Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko ren.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Sita Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñu jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Ayca waaw, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Di ngeen ko gisee rek, ñoo ngi nag fii Omar Défoncé. Fii nag yaakaar naa ne ay góor yàlla lañ fi fekk, ay ñoo xamante ni yaaw ñu ngi si waar wi di daan seen doole. Gis nga naaj bi tàng na lool, waaye faaw ñu sonal leen rek. Xaaj bi sax xam naa ñu ngi heure repose, xam nga di waaw lijjanti xéewal yi. Waaye waaw, benn champion nga ni ndaana kii nag, xam naa ne boo ko xoolee rek xam ne amateur lay day dund làmb. Waaw, Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Waaw way ku baax, waaw, siyaare bu baax a baax a baax. Nice ni santaat nii rek, nice. Waaw, vraiment lii moom nice na quoi. Le fait que ngeen ñëw ba défoncé du ñu interroger, vraiment on apprécie ça quoi.
Naka ngay dundee làmb en tant que tey jobkat ne fii di waaw?
Waaw, lamb moom vraiment sunu cosaan la, sunu culture la, sunu aada la. Vraiment moom, vraiment damay seetaan lamb moom, man moom lu ma bëgg la quoi, sama passion la moom vraiment.
Nékorel Marley suba, noo gisee combat boobu?
Waaw, mais combat bu rëy la, combat bu rëy rëy rëy. Lu may wax rek mooy man Marley moom na def ndànk quoi, jël combat bi au sérieux, comprendre nga? Waaw, defal ndànk rek, bu defee ndànk day daan sa waay. Vraiment am naa si Marley confiance quoi, waaw vraiment.
Ki muy bëreel, est-ce que xam nga ki muy bëreel tamit, Nékorel?
Waaw, ki muy bëreel tamit aussi moom vraiment aussi moom it champion la, parce que gis nañ ay exploit yu mu def nii. Mais moom vraiment su ma doon miser moom ci Marley laay miser quoi, parce que moom Marley moom vraiment xam nga c'est un gars boo xam ne vraiment du maye dara quoi. Am nañ si moom vraiment yaakaar.
Est-ce que yaakaar nga ne combat boobu noonu combat bu gaaw lay nekk?
Waaw, mën na gaaw, mën na aussi bañ a gaaw, mais li ma jàpp mooy combat bi du yàgg quoi, mën na bañ a durer 5 minutes, parce que Marley moom du xaar quoi, moom mu nar a yàgg da koy lijjanti combat bi jeex.
Xam ne Nékorel mën a bëre bokk na si li tax muy tegal ay année blanche.
Non, dégg moom.
Nékorel mën a bëre, naqaree bëreel, bokk na maanaam si li gën a tax muy année blanche, parce que gars yi dañ koy daw.
Waaw, benn instant tamit xam nga yow loolu tamit ay année blanche, année blanche ni tamit san ama san donne pas trop quoi. Mën na tamit bëre, mais ama dafa war a taxaw nag bëre quoi, parce que loolu mooy intérêt am. Léegi bu bëggee xam nga di def di zigzag nii du si génn quoi. Mais moom vraiment man moom Marley moom man mooy sama mbër quoi.
Man Ngañ Pen.
Ngañ Pen, maa ngi lay bëgg.
Oui, maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo gisee combat suba yi rek nga xamante ne waa Rent DKR ñoo ko taxawal, grand combat bi war a dox si diggante Nékorel ak Marley?
Ah, Nékorel ak Marley moom combat bu neex la moom, bu neex la trop, parce que gars yi namoon nañ réel Nékorel trop, parce que gëj na ci làmb ji. Ok, aussi Marley tamit ñun namoon nañ ko. Combat bu neex la moom, wax dëgg yàlla.
Daanaka mën nañ ne njool ak ndaama la, parce que Nékorel moo ko xaw a sut.
Ah, Nékorel moom wax dëgg yàlla moo ko sut, te daa mel ne moo ëpp doole sax, waaye Marley moom dafa mën bëre trop trop. Waaw, dafa mën a bëre te du bàyyi. Noonu la demee nag.
Xeex kan la arrangé si ñaar ñooñu?
Xeex daa mel ne Marley la arrangé de, Nékorel moom bëre la mën. Dafa xaw a ëppal tamit bëre. Dafa war a ëpp, dafa ëppal bëre trop, moom ci ëppal ci la lay daanee. Ok.
Léegi rek ñoo ngi ak Ablaye Sere, mais nag Max Mbergane laa dégg gars yi di ko tooñee. Xam naa ne Max Mbergane moom ku ñu koy tooñee am na loo xam ci làmb. Ablaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yow la gars yi di tooñee Max Mbergane.
Ah, gars yi dañuy tooñ rek, yaa ma gën a xam waaw.
Mais noo gisee lamb suba bi en tant que amateur?
Waaw, lamb suba bi de dana neex ndax yàkkamte woon nañ ko. Marley ak Nékorel, waaw, lamb la waaw.
Ko jox favori?
Man nag Nékorel laa jox favori. Waaw, Nékorel laa jox favori quoi.
Favori ci côté bëre wala côté xeex?
Ah, côté bëre. Waaw, bu dee bëre moom Nékorel mooy favori. Waaw, ci bëre. Waaw, mais bu dee ci xeex moom Marley moo dàq xeex quoi. Waaw.
Kan moo si sa mbër si ñoom ñaar?
Non, man nag moom aw ma ci mbër man. Waaw, aw ma ci mbër, mais waaw, amateur laa. Waaw, man waa Fass laa. Waaw, man waa Fass laa. Waaw, Fass laay dund, waaw.
Mais naka nga gisee journée Rent DKR bi? Parce que suba huit grand journée Rent DKR bi quoi, maanaam ñi tëgg combat bi seen journée bi suba, parce que Wulek Adama Diouf si la ñuy bëri ak ñeneen ñoom Bou Sita, Malick Ndiaye 37 fu. Naka nga gisee journée boobu?
Non, day neex parce que amateur yi dañoo yàkkamti woon làmb.
Waaw, ndax ak ñu àndal ñu làmb yu neex yi nii. Waaw, combat yu neex te gars yi dañoo namoon làmb. Léegi rek laa koy wax ne suba il faut ñu dem làmb ja.
Champion, siyaar naa la.
Waaw, fii la fee bàyyi, fii la fee.
Daa mel ni yaa ngi jël pause nii.
Waaw, xam nga añ ba pare rek jël pause nii, xam nga di naan was, xam nga was was la ñuy naan bàyyi.
Waaw, ci loo ne gars yi?
Waaw, sant buur bi Yàlla, alhamdulilah.
Am nag combat yu neex yu am suba, waa Rent DKR tëggu ko. Combat bu mag bi dox si diggante Nékorel la ak Marley.
Combat la bu neex sax. Nda ko réel ku ko seetaan xam ne mbër la. Marley tamit mbër la. Mais man Yàlla dafa def du ñu sama mbër nag quoi. Mais c'est le meilleur gagne. Mais ku fa ñëw moo xam naa di nga bég parce que di nga gis bëre, di nga gis xeex.
En tant que amateur, ñoom ñaar kan nga jàpp ne mooy favori?
Ah, na ko réel sa waay, en tout cas sa waay na ko bàyyi xel de. Waaw, champion la de waaw.
Favori côté xeex wala côté bëre?
Waaw, na ko réel day bëre, day xeex. Waaw, ku ko xam-xam ne day bëre, day xeex. Waaw, mais nag Marley na ko bàyyi xel ba baax a baax a baax, na ko pare, na ko sóoraale waaw.
Pour suba daal ku demee stade di nga gis bëre.
Non, di nga gis bëre bu neex, lu leer laa lay wax. Bu neex, man mi di wax yow sax maa nga fa. Ñun samay mbër sax, mais maa nga fa. Incha Allah rabbi.
Noo gisee combat suba bi? Lamb taxaw toog lu yàgg, lamb amul ba suba lamb war a.
Waaw, namm nañ lamb lool. Lamb moom nañ ko bàyyi mu dox parce que lambay Sénégal dimanche lamb ji la ñu wéttalikoo waaye.
Nékorel Marley.
Nékorel Marley, Nékorel laa faral quoi, moom laa yaakaar ne mooy daan, waaw. Moom laa.
Mais xam nga ne am na combat.
Waaw, Marley waaw, Nékorel mbër la, il faut mu am combat tamit, mais combat bu ñu ko jaaxal. Waaw, champion la, champion.
Kuy favori ci combat boobu?
Nékorel laa faral, Nékorel moom laa faral, mooy favori.
Ci bëre wala ci xeex?
Ci lépp, ñaar yëpp moo mën, moo gën palmarès quoi oui.
Da nga jàpp ne moo mën daal?
Moo gën palmarès. Waaw, palmarès dañ leen jugé non oui, moo mën.
Waaw, ñaari defet la am, Marley su ma jumul cinq defet la am.
Waaw, mu Nékorel lay mooy lii mooy favori oui. Yàlla na ko Yàlla may ndam
waaye. Kon suba yow mën nañ la jox rendez-vous stade.
Stade incha Allah.
Waaw, ça va boy, sama fils, ñoo ngi lay fay. Diggante Marley ak Nékorel, combat bi vraiment war naa mën a neex parce que ñaari mbër yi seen combat bi dafa yàgg. Waaw, te comme ça léegi làmb ji ñoom demee na noo xam ne nii bañ ko tëjee ba léegi dafa yàgg. Mbër yi compétition bi ñu waroon am waruñu ko amuñu ko. Mais nag boo yàggee compétir di nga comprendre daal. Boo duggee ci biir terrain bi di nga xam li nga war a mën a def. Mais ñaari xale yi bëree, kenn ku ci ne am na chance su gagner sa morom, waaw, daan sa morom.
Pour yow kan mooy favori?
Non, ah mais yaakaar naa Nékorel nag, yaakaar naa Marley moo laa yaakaar ne bu ma doon teg sama xaalis daal, ah en tout cas daal noo xam nga booy wax ci rajo wala télé am na noo xam ne doo ko waxee daal.
Mais nee nañ wutee gis-gis mooy waral marchandise di jar.
Moo tax marchandise di jar, mais yaakaar naa Marley daal moo gën a féetee ndaw laa yaakaar. Waaw, man maay màgget ca weex.
Xeex kan la arrangé si ñoom ñaar?
Ah mais xeex moom ñoom ñaar kenn ku ci jëkk a ubbi porte rek parce que mën nga am dara. Parce que ñaari ndaanaan bu ñu dajee mënuñu daanante noonu rek ci sans bagarre. Fokk kenn génne benn point boo xam ne di nga ko mën a exploiter. Waaw, parce que boo xoolee combat Mame Ndiambane ak Moustapha Gueye keroog bi ñuy bëri ci stade Demba Diop, bi ñu déclenché combat bi, Moustapha Gueye daf koo dóor, Mame Ndiambane d'équilibré, mu daw jëli ko, bëree ak moom, tëggu ko mboot moo xam ne nii ba léegi amateurs yi dañ koy waxtaanee. Te yaakaar naa ne man làmb soo laajee du daan jeekoo ñun ñu yore bureau amateur, am na luñ ci ay jéego yuñ ci def. Waaw, yuñ ci def baax a baax a baax.
Sunu maam naaj.
Combat Nékorel Marley ne ko noo ko gisee?
Combat bi, ah combat bi de moom xam naa ni combat bu neex lay nar a doon moom. Waaw, combat bi ñoom ñaar ay xale lan ba pare ñoo tolloo doole, tolloo lépp, mën a bëre. Waaw, man daal moom ku ci daan rek moom kay meilleur gagne quoi. Waaw.
Mais pour yow kan mooy favori?
Non, favori man pour man amu ci. Waaw, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi sa forme bu baax, yaa ngi sa dans les bonnes normes, yaa ngi suivre sa bopp waaw.
Xeex kan la gën a arrangé?
Xeex ñoom ñaar ñëpp tamit même chose yi. Waaw, mais Marley jar na bàyyi xel quoi booy boobu. Waaw, fa dëgg.
Yow la côté xeex daal moom nga jox favori.
Waaw, côté xeex moom laa jox favori.
Ca Omzo ba léegi rek ñoo ngi nag bàcc moom dañu yegg si rek gars yi fu ñu tëra ñu ne woo leen bàcc, woo leen bàcc. Mu mel ni bàcc am na lu mu jot a dund si làmb. Gannaaw ñoo ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar doom nday, di sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Nékorel Marley, en tant que amateur kuy dund làmb, naka nga gisee combat boobu?
Waaw, làmb la, xam nga làmb moom Olof Njaay def na ku juum daanu, dañ ko bañ ba tuddee ko làmb.
Xam nga Nékorel lu ne def na ko ci làmb. De yaakaar naa sax moo jiitu Marley ci làmb, parce que Nékorel bëri nag ñu bari ci làmb, mën a bëri lool, am fulla. Marley nag doon gone, jël décision dund ci làmb ji ba Yàlla def mu dajeek Nékorel. Làmb la ju yéeme. Ni ma la ko mën a xamee daal mooy làmb la joo xam ne dina neex. Ku fa dem, buñ ko tegee ci fulla, teg ko ci lañ daan bëre, da nga gis bëre boo xam ne amateur yëpp seen xol dina sedd.
Pour yow, kuy favori si ñoom ñaar?
Non, favori léegi, favori amatul ci làmb, parce que làmb léegi toll na foo xam ne nii sañ-sañ lay doxee, gëm sa bopp lay doxee. Ñu jox la avance, nga nangoo entraîner, indi doole boobu simee ko, ñëpp xam ne yow mii ndaanaan nga. Moo tax favori léegi amatul ci làmb. Gone yi xam nañ li ñu bëgg. Ku ci xam li nga bëgg nag, boo dee dajeeg sa morom, da ngay entraîner ba taxaw mel ni nga war a mel. Buñ la daanee sax, ñu xam ne kii da ngaa war a daanu tey, mais jàmbaar nga. Moo tax favori amatul ci làmb léegi.
Côté xeex, kan la arrangé si ñoom ñaar?
Non, xeex bi, xam nga xeex ay buntu la, da nga koy fëgg rek. Mën naa ubbi baax, mën naa ubbi bon, parce que mën ngaa commencé xeex, ñu dóor la nga daanu. Koo yaakaar ne moo dàq xeex ci làmb ji, mën nañ ko duma. Boo xoolee Balla Gaye, ñim duma ci làmb ñëpp dañ ne dañoo mën a xeex. Ku ci ne da laa humilier ci làmb, doomi Double Less jooju. Kon xeex bi amuñ solo. Li ci am solo daal mooy nga am jom, indi fulla, indi ngor. Waaw. Loolu mooy làmb.
Bàyyi ma ne la su rendez-vous ba suba kon yow.
Non, loolu beneen affaire la. Bu soobee Yàlla, bu subaa ñu nga làmb ji, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mais Neex dina neex te nit ñi dañu namoon làmb quoi.
Jaajëf.
Nañ bàyyi nit ñi ñu seetaan làmb yi quoi. Mais niñ koy daggee nii, di ko dagg daggaat ay date yoo xam ne nii, xam nga xale yu ndaw jot avance la ñu amoon, ñu lekk ko. Xoolal Siteu, avance am bi sonal na ko trop, mais nañ ko bàyyi mu bëre ko. Siteu daaw bi làmb ji ubbee moo waroon njëkk a bëre, parce que daa sës rek ñu aj ko. Kon bu tijjee moo war a bëre. Tëggaat nañ fi ay làmb ci ginnaaw bën bëre. Nañ bàyyi mbëri ñu bëre, te promoteur yi nañ jàpp date yi, jox mbëri ñu bëre quoi. Mais jox leen avance ba pare tee leen fii, bëre la wuñ leen. Mais booy ay kër lañ yor quoi.
Maa ngi lay jaajëf.
Jërëjëf, jàmbaar nga.
Asalaamaaleykum, man ma seen maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko rel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kaina gwende na chawe.